Leçon numéro 65. Masalikul Jinaan. Wa huwa moom rëy allazi mooy la nga xam ne ahlaka moo alakoon iblisa iblis allahin kay ku ñu rëbb. Nun julit yépp maa ngi ñaan man Sëriñ Tuuba naxoosu bi rabbina sunu boroom musal nu almuhin moom may aji musle tey aji dimbale minhuma ci ñoom ñaar ñooñu muy iblis ak rëy. Amiin, yal na yàlla nangu. Xat konta yow nit nekkoon nga. Bindi bi nag wax ji dafa xawa diis lool, moo tax dañu koy conjuguer ci troisième personne du singulier. Xat kunta nekkoon na moom nit xabla cëg jëkk nut fatan di toqab maniyu masirata bu di xeeñ. Nit bu jëkk toqab maniyu masirata bu xeeñ la woon. Wasirta mujj nga, mooy nit mujj na baadu ginnaaw loola amilan muy aji ëmb hasirta ay xayta, maanaam ay dem ginnaaw kër. Nit ba mu jógee foofa daa mujj doon ab ëmb. Ëmb ba mu ëmb mooy ay dem ginnaaw kër. Neexut de, waaye nii la ko sëñ bi binde nag. Yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 71. Li muy dimbalee jullit yi mooy ñu bàyyi rëy rek, moo tax mu àgg ak ñoom foofu moom Sëriñ Tuuba. Ndax nit koo gis nag ma nga toog uuf loolee nag ñuy bañ a tudd, ma nga ko uuf, kon dara jaru fi di rëy rëylu. Suma tasiru topp nit mu jaat nag jiifatan doon medd xasirta medd mu sobewu. Foofa la nit di mujje. Bu sangu woon farata ba laab, bu faatoo rek day daldi amaat sobe, day nekkaat sobe moom nit, faaw ñu sangaat ko doo ko suul. Mu ne day mujj doon medd mu sobewu moom nit. Buñ ko fa bàyyee yeex koo suuli te sàkkee su ca yenn pexe yuy tax du yàqu, muntinata mu daldi xeeñ lool moom nit, xabihatan xet xet gu bon nag, aqirata tey aji xeebu moom nit. Ki nga xam ne foofu lay mujj bés ca gaawut, mu ne ana lu kooku di rëy rëylu moom Sëriñ Tuuba. Kon nit warte rëy rëylu. Sëriñ Tuuba nee na antum yéen ñépp banoo aadama ay doom aadama ngeen, yéen ñépp yéen a bokk baay bu ñuy wax baay aadama, yéen nit ñépp. Fii ma ut li xaa ca lañu boyal, kenn mënta weddi loolu. Te waxwa moom sunu baay aadama xulli xaa sunu borom da ko binde mintiini turaabi ci ban ak suuf. Kon yéen ñépp yéen a bokk baay aadama, kon jarte rëy rëylu ci kenn ku nekk ci yéen. Ama dawaahul uj bi ndaal nag nañuy faje aaw, ginnaaw ba mu la joxoñee lan lañuy faje rëy, muy xam fa nga jëm ak fa ngay mujje. Léegi nag ma ngi lay jàngal nan lañuy faje aaw. Aaw tamit mooy naw sa bopp, naw sa jëf. Moom it jàngoro la joo xam ne bees ko fajut mën naa lor jaamab yàlla. Fii ma nuqilaa ca lañu toxal ca mbooleem waroom xam-xam ya, tey tànge seen ab xam-xam ci kippaar ak rasulullahi. Sëriñ Tuubaa nee na yow miy faj aaw muy naw sa bopp.
Jàpp ne yaa gën ñépp jëf, jàpp ne li nga jëf daal yow la Yàlla santaane lépp matal nga ko, kon Yàlla dalaa war a fay far force. Ki jàppe loolu boppam, Sëriñ Tuubaa mi ngi koy xamal fii ne ko an yaxlamal haabidu, moom jaamab Yàlla bi na xam ne annal hamala, naka mbooleem jëf ya, laysa lahu, moomu ko de. Jëf ya nga jëf lu mu sell sell, jàppal ne moomoo ko. Nga ne lu tax moomu ma ko? Mu ne wérgi-yaram jamu def cey oom ba mu nangoo tàlleeka banku, bu ko rocci woon doo mën a rukoo. Wérgi-yaram bam def ca ndigg, bu ko nangu woon moom Yàlla doo mën a rukoo. Wérgi-yaram yamu def ca loxo ya ak tànk ya ak baaram ya bam mën a banku ndànk, bu ko nangu woon doo mën a sujoot. Kon boo ca defee yooye ne Yàlla damay fay far force, yaa ngay aawo. Jëfal lim la sant, boo noppee nga yaakaar Yàlla. Te it ngóor ak jëf gi joxoñ ko Yàlla, bu ko bul fëgg sab dënn. Ndeysaan, tax mu ne la annal amala, naka jëf ya, laysa lahu, moomu ko de. Moom nit na def ndigalal Yàlla rek te xam ne moomu jëf ya de. Bu Yàlla nangoo la ma ca am lépp jeex. Li kaw nii ngir jëf ja sax nekk ga mu nekk muzallala di lu ñu tàggat, maanaam Yàlla da ko tàggatal cër ya ba mu mën caa jëf jëf ja. Bu cër bu noon, bu cër bu nekk noon jadd yooyee Yàlla santaane doo ca man benn. Kon nooy gam ca def moom cër ya ba muy bankoo ka tàlli, nga di ca jëf jaamu Yàlla, nga xamal ne Yàlla ca def nooy nooy yooyee. Kon moom moo jëf ja, moo la tàggatal say cër. Te wa anoo naka jëf ja nga cay jëf sax yumkinu jàpp ndi hoon kon na an laa yuqbala, sunu borom du ko nangu. Kon bul fëgg sëb dën, ndax mën naa am sax la nga jëf akas néew ba di ko naw, mën naa am Yàlla nangoogu ko mbaa du ko nangu. Te wa anoo naka sa jëf yooyeekat maazaala mosoo deñ mukk saa tax siiri di ca gàttañ lo na ko Yàlla bëgge, jëfewoo ko noona sax far fii ca jëf ja. Walam ya ji indiwoo sax na Yàlla santaane jëf ja bi kaa naqiiri, lu tol ni naqiir. Naqiir mooy bitib doomab tàndarma. Sëriñ bi nee na boo demee jëf yooya ngay naw sax indi woo ca lu tol ni doomab tàndarma fii jan bi ma alay ca la nga xam ne waroon na la ci sellal ca jëf ya. Ndeysaan, min aqil jalil, ci aqi aji màgg ja di Yàlla. Bal lu fi nekk lam yaji indi woo sax, yow mi fëgg sa dënn, indi woo ca sax bi sarratin lu tol ni aw sànqaleeñ ca jëf ja na ko Yàlla bëgge woon. Wala fatil indi woo ca sax lu tol ni doomab tàndarmab kajj ba, cuukar sa cay saf ñàkk solo googee, lu ñàkke solo noonee tàndarma doom bu dëgër ba ca biir, cuukar sa cay saf, indi woo sax ca jëf ja lu tol noonee ca na ko Yàlla bëgge woon. Moo tax sëriñ bi mi ngi lay xamal ne wa anna man naka képp koo xam ne ihtamad ma ngay sukkandikoo allah si wallaahi ci lu dut Yàlla, taqallaa dana wéet anhu ca loolee muy sukkandikoo. Ndax lu jëf bari bari, boo jaamu woon Yàlla junney at matut kenn dalal àjjana. Junniy at nga jaamu ko Yàlla, ñu fay la ko lépp, matut yendu àjjana. Kon jëfal li Yàlla santaane, nangu sak njaame. Bu jëf ji sellee, bul fëgg sab dënn, joxoñal Yàlla te yaakaar Yàlla, waaye bul yaakaar jëf yi. Waaye nag na nga jëf-jëf ji nag, ndax nga doon jullit buy jëfe ndigalal boroomam te yaakaar boroomam. Sëriñ Tuubaa nee na kii sukkandikoo lu dul jëfam nag, kon dana wéet watawaata dina alko yow ma nakat keroog bisab tiis ba muy bis penc. Ndax wa rubama hibadatun bari haana ak jaamu Yàlla kasiira guddi bari xat afsadat haa mu yàq jaamu Yàlla ga laxsatun ak gendeeku axiira, gendeeku gu xeebo, nga di ko xool di ko yërëka naw rek far lépp yàqu.
Lépp màbb, yal nañ ci Yàlla musal. Tax lu mu baax baax xeeba rek, neel man daal na Yàlla bëgg ma def, matalaguma ko, naa gën a góorgóorlu rek. Jàppel noonu sa bopp rek te nangu nepp jaam bu mata di nga rek. Jàppal ne li nga jëf lépp daa matadi, gën a la góorgóorlu rek ndax Yàlla yërëm nu. Amin. Sëriñ Tuubaa nee na laayan baqi yellul warul lil habdi ci ab jaamab Yàlla dahwa hazzama muy wootew ak màgg-màgglu di rëy rëylu di woote ne xurbati moom aji jege la li rabbi boroomam. Bu benn jaama Yàlla di woote ak màgg-màggalu ak di woote ne moom dafa jege Yàlla, doon lente ne waliyu nga ba doon xejeb Yàlla sax, bu ko woote woo, bu ko wone, woneel sak matadi rek ci nit ñi. Ndeysaan, bul woote woo danga jege de rabbihi boroom ba di Yàlla siini xama kay boroom xeewal ya. Doon lente ne boo seqee jéego aras kano takk ca aras, bul woote ne dangay màgg-màgglu ak di rëy rëylu. Gëna la suufeel sa bopp rek, jàppe ne ko matadi nga, as njaam su xeebu nga. Yow julit, jàppel noonu sa bopp. Aqiqatu sumhatin ma nga lay wax nag lan mooy dëgg-dëggi ndéggtal. Ginnaaw bi mu la jàngalee lan mooy dëgg-dëggi aaw ba yedd la ba joxoñ la fa ngay teg sa tànk, mooy suufeeral sa bopp. Ma ngay ñëw ak yow ca leneen di la ko jàngal muy ndéggtal. Aqiqatu sumhati, dëggi-dëggi ndéggtal, fi xawli raddi ca waxi kañu gërëm. Ixbaaru sëhiyin mooy ngay xibaar jëf saalihin, jëf ju sell ju baax nga di ko wax nit ña. Nga xam ne yaa tëdd ba guddi ngay jaamu Yàlla mbaa ngay jàngal alxuraan, yaak Yàlla dong ngeen xam ko, nga génn di ko wax nit ña. Li xaradi ngir am xememteef boo xam ne xememteef ba yun sabu ma nga askanoo li duniya ngir kojag àddina. Am loo xemem ñu jox la ko fii ci àddina, màggale la ko, tax nga di leen nettali sa jëf yu sell yooya. Kamat hin lu mel ni aw tagg moo tax ngay nettaliwaat sa jëf ya nga xam ne yaak Yàlla dong nga ko xamoon. Waxa jëpp mbaa nga yéem nit ña moo tax ngay nettali sa jëf ya nga xam ne yaak Yàlla dong yéen a ko xamoon. Waxiya loolu nag uxtun mbokk la li riyaa in ñeel ngistal fii nasab ci aw askanoo. Loolu ma nga askanoo ca ngistal, ñoo bokk ndey ak baay, yel nañ ci Yàlla musal. Wasalaamu aleykum.